Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar. Suñ kàddu tey yi nag, kàddu dëgg la goo xam ne dafay ñeel responsabilité yi nga xam ne ñoo jiite réew mi ci seen doxalin commencement ak bu tey. Gis nañ ne réew mi bi mu yëngoo, ñu jël suñu matukaay, jël suñ patriotisme, jël suñ bëgg réew mi, jël suñ dëgg, ànd ci ak parti bi di Pastef au cause président Ousmane Sonko. Ñuy xeex fàtte xajul fii. Mars 2022, asafula 2022 bii ñu génn, bul fàtte ne président Ousmane Sonko bëgg na ñëw Léona Niassène fii. Am lu fi xew, ñu am ay mbir yuñ publier fañ jaar ak xeex bañ ca xeex ak lañ ca ñàkk ba bëgg Ousmane Sonko ñëw, te booba nekkutoon président, nekkutoon ministre. Pour lan? Pour lan? Pour ñu xam ni réew mi waruñoo aaye kenn mu dugg fu ko neex. Ñu xeex ci, daj ci lu nekk ba Ousmane Sonko dugg fii Léona Niassène. Am na yeneen këru diine yoo xam ne su fa daan oo téléphone pour dem fa, dañ ko wax naan kilifa gi dafa fatu. Bari na ba ci la fay campagne yi sax, loolu feeñ na ci, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Man da sama bopp laa xam, xaw ma keneen. Lu ma musul nangul Macky Sall doyadelee ko suñ këri diine yii, du ma nangu kenn ku ko commencé wala ku koy def. Moo xam njuumte la, moo xam tay tayeef la, bu mu ci mënti doon. Bi ci jiitu, parce que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee nañ wópp nga jug dem ñaari këru diine, ñu gis ko teg suñ bët, ñu toog ñu ne wat waroon naa ñëw Kaolack lii tax, waroon naa dem feneen lii tax, ñu teg suñ tànk noppi ndax cofeel. Am ay nawle yuñ bokk ak fii ci kër gi, lu nekk ñu koy wax, ñu koy dégg. Mënuñoo xam ban lay la, mënuñoo xam lañ leen wax, parce que ça c'est fii lay dafay sës, dafay am ay argument wala dëgg dafay am argument. Man nag nit laa koo xam ne dëgg ju ma nit wax lu métti métti danaa xam ne dëgg la. Démb tey mënumaa génn toog fenn ci sama nawle yi ma daan toog fii ci Léona Niassène. Amut. Moo xam ay yàqkat lañ, moo xam ñenn ñaay defarkat lañ, waaye ku ci nekk ak sa gis-gis, te seen gis-gis yooyu yee na ma tey wax nañ dëgg ci sama kaw. Mooy ndax ñii dañoo bëgg a jël yëf yi la ñu métti woon ci Ablaye Wade, bañ nañ dafa jóge, ñu indi Macky Sall, mu méttiwaat ñu si Macky Sall, ñu ne dafa jóge. Ndax ñii dañoo pare pour continuer noonu wala lan? Mooy lan? Mooy amul benn këru diine bu mas a taxaw, moo xam xalifa généraux wala bu mu mënti doon, ànd ak ñun ci xeex bii nii. Amul. Ñoom ñooñu ànd ak ñun ci xeex bii, ñu xeex ba daj ba am liñ bëgg, ngeen seppi ñaari këru diine dem fa ba atta jàngo bi, ngeen dem ca jàngo bi war na, parce que ñoom dañoo xeexoon ci combat bi, wax ci ba wax jotee. Léegi nag bu fekkee yëfi maanaam yëfu par la wala yëfu dem fu leen neex la, ñun ñu xam ça c'est fii dafa doy. Parce que li tax mooy bii mooy deux fois président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko, dem ñaari këru dina ñëw toog, continuer dem seete yeneen président, ñu wax ci, ñu lay ci wax ci loo xam ne nii lañ xamoon la. Pour lan? Pour lu dalal maanaam ñi nga xam ne suñu nawle lañ nekk ci biir kër gi. Loolu weesu na, ñu gis premier ministre def lu mel noonu encore, gis nañ mu def ko tey. Léegi nag dañuy laajte ba xam maanaam Sénégal ñaari këru diine ngeen reconnaître yéen président état bi wala lan moo xew, ñu xam ñun. Man lu ma mën a am ci kaw suuf, Léona Niassène moo ma ko gënal. Lu ma mën a am ci kaw suuf, xalifa Léona Niassène bii mooy sama kilifa, mooy sama xalifa. Ak lu mën a xew, xeexal réew mi ci lañ nekkoon, réew mi xeexal nañ ko ba mu jot liñ yaakaar ne mooy indépendance am. Nañ yemale kilifa yépp, nañ yemale kilifa yépp. Te lii ñuy commencé di def ni nag dana jaxase lu bari. Boo mënee dem, demal fépp. Boo mënul dem, boo mënul dajal fépp, nga toog ba man ko. Lii mooy dëgg. Soo ko mënul toog ba benn xalifa général gënul fi kenn. Benn xalifa général nag laa wax, gënul benn xalifa général. Yaakaar gi ñu am ci moom, moom la ñeneen am ci seen xalifa général yi. Te man nag li may wax ni sama dënn laa ko jël, te lu ma métti la, parce que li tax mu métti ma mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko mu jàll, président Ousmane Sonko def na ko tey. Cheikh Tidiane Dièye bi mu ñëwee fii Kaolack tegul tànkam Léona Niassène, xàjjale na, dafa dem fu ko neex, retourné ñibbi. Yaa ngi dégg? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Seen yeneen ministres yi nga xam ne ñu ngi nemmeeku nit ñi di génn, amul ku ci ñëwagum fii Léona Niassène. Te bu fekkee ay taalibe yoo xam ne yuy bay la ci àll bi, kenn ëppalewu ko Léona Niassène ak Médina. Taalibe yuy bay rek lañ am ñoom, amuñ benn taalibe boo xam ne du bay, moo xam Saalum la, moo xam Ndukkumaan la. Yaa ngi dégg? Ñu xam nan la ñuy développé réew ak leneen ak leneen. Bu leen rafetal taxee jug wala bu leen rafetal taxee jug, nañ continuer lii ñu wax. Beneen bi ci des, ma ñëw ci affaire CEDEAO bi. Buñ fàtte ne ñun ñoo doon taxaw ne bu fekkee ne CEDEAO da nar naa dal ci kaw Mali wala ci kaw Burkina wala ci kaw keneen, ñun Sénégalais danañ ci jël si matukaay. Bañ koy wax démb, ñu yoraguñu woon nguur. Kon bu ñu yoree nguur tey, buñ jàmb ñooñu, ndax buñ fàtte ne CEDEAO moo atte moo.
Moo àtte Ousmane Sonko na Macky Sall li mu wax dëgg la ci ay fen. Moom CEDEAO fii la tax Juan Branco taxaw di wax CEDEAO, président CEDEAO bi ne ko waroo mën a wax yeggale woo nangam ak nangam ak nangam. Fàtte dafay xaj, fàtte xaju fii. Dama ne sëñ bi, nañ continuer, nañ commencé woon te ba ñu dugg pexey tubaab yi, ba ñu dugg pexe yenn yii nii. Li ma gën a yitteel ci wax ji nag mooy naka ngay àndeek ay nit ñu xeex pour ñu ay appel d'offre ak appel nangam ak nangam. Pour lan loolu? Pour lan? Képp koo xam ne taxawoon nga xeex pour Sénégal, pour Ousmane Sonko am jàmm, pour réew mi nekk jàmm, pour réew mi développé wu, ñooña nañ xool gone yi, ku ci nekk fañ la mën a dugal nga liggéey, ñu dugal la fa nga liggéey. Lii mooy dëgg, ku ko wax ak ku ko waxut. Nit mënul perte temps ak lépp ci yow nga pare naan nangam ak nangam ak nangam. Loolu ça c'est fii, dafa doy, dafa doy. Beneen bi ci des mooy maanaam man lu ma métti ci Ousmane Sonko ak lu ma métti ci Diomaye, ma wax ko sa dee, mooy dem gim dem giñ dem kër kilifay jàmbur yi, neenal suñuy kilifa, mel ni ñoom reconnaître nit ñi wala xamuñ ñu. Loolu pour lan? Man sama kilifa moo ma gënal lu ma mën a am nag. Su fekkee li may continuer, ah, ça c'est fi, na doy, na dem, na dem. Bu fekkee lii lañ ko bëgg a continuer, nañ dem. Sénégal fii ñoom ñooy nañ boole lépp, ñu nekk ndey bokk bàyyi, boole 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 boole. Kon boo jugee pour seeti, njëkkee ko fa mu waree, muy Ndakaaru ko nga xam ne laa yéene ñu ngi fa. Soo fa jugee soo dem feneen, soo fa boo mënta matal baal ba mën a matal dem def loola, wala boo mënee mënta matal nga yebal ki nga mën a ki nga yebal mën a matal ci tànkam. Mais dem fii bàyyi fii, loolu pour lan? Loolu mooy mel ni ñi ñoo gën ñi. Loolu lay xaw a nduro ñun am. Man démb ba tey mënumaa génn ci sama nawle foo toog ñaa la waaye seen waa ji nangam. Loolay looy tontu? Amoo looy tontu. Lan ngay wax? Nañ ñu bu dul dara sax yow, bu dul suñu kilifa yooyu defuñ ci dara, nañ ñu sagal ñun ñi nga xam ne combat perte nañ suñuy pàkk, perte suñuy oto, perte suñ doole, perte suñ lépp, perte suñ alal, def ci suñu temps, daj ci lu nekk. Yaa ngi dégg? Léegi nag après lu ñu war a servir mooy dem xooli nangam nangam, ku ma am ndey ak ku ma du loolu da loolu d'accorduma ci. Nañu respecté kilifa diina yépp, moo xam Laayeen la, moo xam Ñeseen la, moo xam Medina la, moo xam Medina Gunaas la, moo xam Touba Tiwaawan, ñoom ñëpp benn kër kilifa diina kese la. Mooy lan? Mooy kenn ku ci nekk da nga am koo jokku gëm ne moom moo la mën a yeggale. Kon nañu respecté wante, nañu respecté wante. Lii ñuy commencé nag du yegg, parce que lu tax du yegg mooy nit ki ak lu métti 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 métti, kilifaam moo sax ci xolam. Boo ko ko respecté mu respecté la, boo ko ko sàgganalee mu sàggan la, ak ku mën a doon nag. Yoon bii ma gis ngeen commencé ko doxalee nag ci kër kilifa diina yi, saa sa fii dafa doy, dafa doy. Jërëjëf.